Mën na gën a sori ci Assemblée nationale, mais dama bëgg ñu ñëw un peu ci élection yi nga xam ni moom la ñu dëgmal 31 fan, parce que dafa nekk ay élection yoo xam ni, président Moustapha Diakhaté, ñu bari foogul ñu woon dina am, ci raison lu bëri taxoon nañu jàppoon ni du am. D'abord ci jafe-jafe yi am ci liste yi ak discours yi nga xam ne ay discours yu violent la, sama liste bu jàllul élection du am, ba enfin ñu dem ci élection yi. Li indi loolu yëpp ak élection yi dina am sax, dara wóoruñ ci parce que eggaguñ ci, ñu ñaan Yàlla egg ci ak jàmm, parce que 31 fan la. Lan nga jàpp ni moo war a indi discours yu violent yooyu, moo indi fitna gi nga xam ne moo am ci poste bi, élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal?
Waaw, li ma la waxoon sànq rek mooy ci politique, ñun waa Sénégal dañuy xaar mu nanguwul a weesu mbote politique. Xam nga ay xëccante xëqante, normalement 1992 la war na jóge Sénégal, parce que désormais au Sénégal, nit yow ki nga woteel dina jot saw carte. Loolu Abdoulaye Wade daf cee xeex, dem ci kaso, ñu rey ci nitam, dem ba am ko ba sénégalais bi ku mu woteel kooko jot carte. Loolu sénégalais bi ak américain bi français ci yem. Kon bu ñu xasee àgg foofu, débat bi warul nekk di xëqante, mais ay débat d'idées. Problème bi nii laa ko gisee, saafara sii laa ci yor. Pam Ngañ, loolu dóorante ak saagante xaju fa. Yi am avant élection yi nag yu bare bari la. Parce que nag.
Non, par exemple li xew rawatina ci ñaari coalition yu mag yi, muy Benno Bokk Yaakaar, Yewwi ak Wallu. Yewwi nga xam ni seen liste titulaire du dem, Benno nga xam seen liste suppléant du dem. Loolu ci ay élection.
Waaw, xam nga man, Pape Ngagne, bu doon man maay conseil constitutionnel Sénégal, élection yi de le 31 décembre kii par le juillet 2022, Benno Bokk Yaakaar du ci bokk, Wallu du ci bokk, benn Yewwi du ci bokk. Parce que kenn ku ne violé na ci code électoral bi loo xam ne génne na ko ci élection yi. Waaye nag du ma conseil constitutionnel, te nag républicain la mooy conseil
Waaw, mais li ci conseil constitutionnel def aussi de sa doyu la.
Maa ngi ñëw.
Le fait que mu am liste muy titulaire wala muy suppléant.
Maa ngi ñëw.
Jalgati mu génne ko.
Maa ngi ñëw, non, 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 maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, danaa la expliquer loolu. Dama ne bu doon man maay conseil constitutionnel, duñ bokk ñoom ñett. Waaye nag conseil constitutionnel nee na dañu bokk. Maintenant bu ñu ko jëlee problème mu d'abord liste Ndakaaru bu Yewwi Askan Wi, ñëpp la jaaxal nu conseil constitutionnel lijjantee ba mu bokk. Benno Bokk Yaakaar ñu indi seeni liste, seeni parrainage pardon, ne ëppal nañ benn, dañ koo wis. Code électoral bi ne c'est 0,8 % mooy maximum. Ministre bi préciser maximum bi ne mooy 55 327 mooy maximum. Tisbaar ñi maximum rakka ñaata la tisbaar?
Ñeent.
Ñeenti rakka. Boo ci tegee benn, da nga defaraat sa julli. Bu loi bi ne maximum, waroo jéggi maximum. Tax man jàpp naa ne maximum boobu ñu wax ci ne waroo su ko wet muy 55 000, parce que maximum mu 10 millions ci 0,8 % ak maximum mu zéro virgule maro 2 millions ci 0,8 %, xam nga du benn. Loi bi précisé ne joxe chiffre exact bi ne 55 327, ñoom ñu dépassé ko pour parti boo xam ne yow un yaa woté loi bi Assemblée nationale, ce ministre bi organisé élection yi, yow yaa ko tànn. Warul wis parce que wis amut. Dañ ne la maximum bu ko weesu, maanaam ku ñu ci yegaloon rëdd ne rëdd bi boo ko jéggee dee. Doo ko jéggi. Kon waruñoo woon a maximum. Loolu mooy benn, mooy problème Benno Bokk Yaakaar. Yewwi Askan Wi seen liste Ndakaaru moom, maanaam ni mu jàll ñëpp man da jaaxal na ma man. Seen liste titulaire boobu nga wax ne conseil constitutionnel daf ko xaaj. Loolu ginnaaw am na ba noppi, manees na dañ koy nangu parce que mu neex ñu naka dañ koy nangu. Maintenant damay dégg ay nit ñu bari naan loolu musul am Sénégal. Déedéet, tax kay am na fi. Man 2014 maa nekkoon le superviseur du département de Thiès de Benno Bokk Yaakaar.
Fële ci Fandène nga bëgg a wax wala?
Bien sûr.
Oui.
Dañoo ñëw Fandène. Fandène ñoom Doudou Wade ñoo liste bi ñu njëkk a attaqué mooy mos kii Faye, kii Mbaye.
Aliou Mbaye.
Aliou Mbaye. Aliou Mbaye daa defar liste am, ñu attaqué ko parce que daa mu doon parité ci titulaire yi. Ñu dem cour d'appel Thiès, annulé liste bi yëpp, dàq ko ne bokkatul.
Ndax parité.
Waaw, ndax parité. Aliou Mbaye yenuy bagaasam dem cour suprême ne leen man kat dañoo dàq sama liste ci problème parité, sama titulaire moo wax ni mu demee. Cour suprême ne cour d'appel booy dindi da ngay dindi li baaxul te bàyyi fa la ca des.
Daal di annuler titulaire yi, bàyyi fa suppléant.
Kon kay loolu jurisprudence la.
Suppléance, non, xaar xaar ma, suppléance yooyu. Moom la Alioune Mbaye ñoom demee élection ba am ci sept conseillers. Xam nga sañ-sañ bi Cour suprême am ba def loolee, Conseil constitutionnel am na bu ko ëpp ba def loolee. Kon loolu li muy tekki mooy Yewwi Askan Wi, seen liste bi ñëwoon ci suppléant yi bu bokkul du élection du am Sénégal, ñoo nekku ci dëgg. Pour plusieurs raisons. Benn, ñoom ñoo yàq seen liste bopp, kenn yàqul leen ko. Ndax liste bi daa jëkk a bon, ministre de l'Intérieur signalé leen ko ne am na ci ku ci nekk koo xam ne amul 25 ans, te pour nga nekk député il faut nga am 25 ans. Dindi leen ko, ñu dindi ko. Am ku nekkoon suppléant, ñu yéegal ko def ko suppléant, ba pare bàyyi ko bay pardon, ñu yéegal ko def ko titulaire. bàyyi ko Suppléant muy doublon.
Fekk ma nga ca woon.
Doublon bu amee, ki nga mujj a dugal moom la code électoral bi moom ngay génne. Boo ko génnee, liste bi nekkatu 53, 52 la, te liste bu incomplète, code électoral def ne du bokk ci élection. Kon wax dëgg Yàlla, yàqee ci mu laal bay ngañ, yow munoo yàq sa liste, yàqal ko sa bopp. Ba pare nag damay wàcc ci mbedd Nangu Ba pare nag damay wàcc woo nit ñi ne leen kaay leen wàcc ci mbedd mi.
ba pare nangul ko sa bopp. nangu ne sa bos yàqu na way.
Xam nga ñoom bi ñu wootee ne nit ñi nañ wàcc ci mbedd mi, xam nga fu ñu waroon dem? Kër Déthié Fall, seen mandataire. Waaye mbedd mi defu leen dara. Kon ñoom seen manifestation bu amul woon bopp amul genn, waruñu ko woon def. C'est pourquoi moi je n'ai même pas d'accord sur la première autorisation. Moo tax deuxième bi ma parce que nag quand même yow mënuloo def saw tooxi doona ba pare nag damay manifester pour tooxi doona wi ñu jégal ma ko. Kon encore une fois, pour man coowul coowul coowul, parce que àll ci coow li Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi ñoo fi coow, même waa Wallu déggoon ñu coow. Te nag Benno Bokk ki Yewwi Askan Wi, coow li muy coow moo nekkul ci dëgg. Moo nekkul ci dëgg. Man nag loolu li ma ci gën a metti mooy taxawaay bi société civile taxaw, parce que nag gis nga président Abdoulaye Wade daraan def, daraan nar dara, société civile ñëw fekk ko këram, wax ak moom ba mu baax te day ni ci dëgg wala ay benn ay nitam. Dama jàpp ne société civile ba ñu xoolee xam ne Yewwi Askan Wi moo newul ci dëgg, dañ leen a waroon wax nekku leen ci dëgg. Waaye au lieu ñu wax leen nekk leen ci dëgg, ñaan nañ dàq élection yi pour Yewwi mën a bokk. Ndax keroog bi ñu Yewwi ne dañuy bokk ci élection yi, boobaak léegi société civile waxatut Yewwi mënta bokk. Te nag xataraayu boobu Yewwi doon def, Pape Ngagne, ñetti nit faatu nañ ci. Ñetti nit faatu, nga jékki-jékki neen nag léegi damay bokk. Loolu foyee bakkanu askan wi la. Loolu dafa war a dakk.
D'accord.
Pape Ngagne, mënuñu am deux alternances démocratiques en moins de 22 ans. Abdoulaye Wade daani Diouf, Macky Sall daani Abdoulaye Wade, ba pare ñu continuer di xuloo ci ay élections.
D'accord. Président Doudou Wade, ci élection yi ñu jàppoon ni ak fitna gi ñu ci doon dégg, xëy na fii duñ fi egsi, mu nekk loo xam ne dund nañ ko. Est-ce que lu mel noonu ci sa expérience joxe na ci dëgg benn jurisprudence boo xam ni fekkee nga ko, mais ban gis-gis nga am ci lu mel noonu, ci réero ak coow li nga xam ni amoon na ci lu jiitu ñuy dem ni ci campagne électorale?
Xam nga ci diggante boobu dafa am ñaari affaire yu rëy yu ci am ci problème mu Conseil constitutionnel, te Moustapha wax na ko. Du ma ñëw ci dàq élection, parce que pour man bu nit toogee naan ma dàq élection wala ma koy wax Moustapha, Moustapha di ko déglu, war nañu ne ngoonte bon ñun suñu jaar assemblée amul yoon.
Dëgg la.
Du dëgg. Dafa mel ne kenn ñëw nañu léegi dafay dem Màkka, Màkkaa nga dun Baba Jéey nu nekk. Donc yooyu du ma ci taxaw. Mais li am ba am ci Conseil constitutionnel, dafa am ay problèmes yu bari yoo xam ne am na, te Conseil constitutionnel mën na wax lii, situation ñëwaat mu wax leneen. Est-ce que nekkoon na situation wax leneen? Parce que code électoral bi aussi bind na foo xam ne fi dafa leer, dafay wax ne les listes proportionnelles et majoritaires.
Mooy benn la kon.
Waaw, am na foo xam ne fii dafay wax les listes, la liste majoritaire et la liste proportionnelle.
D'accord, mooy séparé na leen.
Waaw, loolu xam nga nag, am na ay jàngkat yoo xam ne bu ñu waxee il faut nga déglu leen. Professeur Ibrahima Fall bind na ci bind mu rëy a rëy, te waxam bariwul. Ñeneen ñi am na ñu waxul te am xam-xam lool, da nga koy te mais Conseil constitutionnel mën na wax wax leneen. Parce que Conseil constitutionnel ci boppam moo waxoon ci ay jamono ne kenn amatul droit di wàññi wala di yokk mandat wala durée de mandat bi nga xam ne xam nga yow bi ngay falu ñaata la. Xam nga lu tax mu doon tontu noonu? Parce que mooy référendum bi ba ñu bëggee wàññi juróom-ñaari fa la ko dugg ci benn considérant mu nga fa. Ngoonte bon dootuma wax ay 2024 ku war a ñëw ku warul ñëw, mais li ma la yëgal rek mooy parité.
Mais am na loo sa sërxal de, te loolu c'est important. Nga ni 2024, nga ni dafa am loo wax loo xam bëgg na ma ñu taxaw si. Parce que Waaw, dégg naa la.
Dafa Conseil constitutionnel moo ne. Mandat.
Waaw.
Noonu mën naa la wax lu gàtt, li gën a gàtt.
Waaw, ci 2024 dafa am loo ci juñ.
Warul mën a nekk candidat ci 2024.
D'accord, c'est ça, loolu laa bëggoon dégg.
Bu fekkoon ne ay waxoon nopp doy nañu, ñu jàpp ko. Mais te dama bëggul nekk ci dellu si waat ay affaire.
D'accord, léegi
mais boo waxoon doyul, ma jël waxu Idrissa Seck. Mais ànd ak moom tey wala di moom bu Mimi Touré.
Dëgg la.
Moo tax ñoom waxal nañ ko ko ba pare.
D'accord.
Kii waxal na ko, ñëpp wax nañ ko ko. Moo tax man kay loolu wax jooju jeex na.
D'accord.
Dafa mel ni waxu assemblée baax na ak baaxul.
Man ba mu ko waxee.
Kii moom la mu wax ci assemblée bi, la mu bëggoon ci 2012 amu ko. Te moom xam na ne 2013 bii, 13e bi moo 2012 a ko gën. Ngoonte gënantee fi nekk, ngoonte gën ki gën a mooy gën kookoo gën a bon. Nañ jàpp ne ñeneen ñi baax na. Parce que nag 15 fautes moo gën 25 fautes am, mais zéro faute la nit ñi te amuñu ko. Wax ji fee donc Yewwi ak loolu yëpp mooy liste yi. Man li ma jàppoon bi ma gisee Sonko génn, ma liir ko def ndànk parce que photo la rek ak ay picc yu ñu wane. Ma xool ba ñëwee moom ci boppam mu wax ne seen liste baaxul. Ci dëgg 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 dëgg, man bu ma toogee ne sama xarum tabaski baaxul, defe naa ne Jean Pierre Gomis mais mënu ko régler. Bu ma bëggee wax ne baax na, maa ngi nax sama bopp. Loolu c'est clair. Mais conseil constitutionnel moo nekkul ci rôle am. Te Pape, cette émission fii laa ne gis naa man benn image bu ma neexul ci démocratie sénégalaise ci prestation serment Macky Sall. Ndax la mu defoon teg président conseil constitutionnel. Mu pare di dem, mu ne ko nii. Gars yi daf ko ne ko kaay, mu ubbil ko bunt bi ñu jàll, mu ànd ak moom palais ci bésu prestation de président du tribunal bu àtte ba pare jox kenn dëgg, ka mu àndal ka mu jox dëgg yëpp ko ci oto ñu dem seen kër. Ma ne ñii bu ko waxul dara, jox na ko dara wala mu def ko ñaar yëpp. Conseil constitutionnel moo nekk ci suñu bopp, moom la ñu wóolootul. Xam nga boo ragalee nit, ragal nit ba nga xam ne ni ganaar ragale céeli ba mu nekkee xale la. Conseil constitutionnel ci mu toll nii ci atte, am na lu mu atte dëgg la, dañ koy nangu parce que dafa toogu ci ñun, kenn mënu ko dindi. Amul recours, dafay imposer wu à ñëpp. Dem nañ sax ba ñu bindaat téere bi, conseil constitutionnel bi ne avis sax boo ko laajee décision la. Te kat xam nga ki ko wax.
Loolu dund nañ ko.
Est-ce que xam nga Ismaïla Madior ban téere la bind? Xaw ma dangam liir ngeen ko mu déet. Les décisions et avis du conseil constitutionnel, bind na ci téere décision ak avis conseil constitutionnel, mu dellu si ne la benn la. Moo lay wane donc ñun problème yooyu ñu am moo tax suñu bët day lëndëm ba du ñu wóolu kenn. Nga defee nag lépp xeex a ko yor, te xeex bi du atte dara. Mais ñi jóg di xeex, buñ leen blâmer ci noonu, nañu fexe nañu mën a comprendre pour daje ci lenn loo xam ne lépp d'accord nañu ne bon na, ñu dindi ko. Bi ci des parité bi la. Parité bi dafa leer, parité bi ñun ñoo ko indi. Conseil constitutionnel sax weddi nañ ci. Wala déet? Ci décision boo xam ne bi c'est la décision de Aminata Mbengue Ndiaye et autres. Te ñoom ñoo chanté après parité bi. Président Macky Sall wax na ci France Inter, man ki ko doon wax la sax ma tiit ak li mu wax, mais dafa ne ñoom amuñu problème mu parité, problème mu juxtaposition la ñu am. Juxtaposition ligne la ak ay virgule. Parité bi dañ ne dañuy tegloo, dañuy teg leen.
Ñoom dañu bëgg a expliquer rek seen nombre yi mat na quoi.
Mais du
par exemple góor ñi mat na, jigéen ñi mat na, mais problème bi du loolu.
Xam nga alternativement.
Oui.
Boo ko bëggee wax ci waxu ñoo xam ne ñi yaruwuñu, da nga naan góor du sës góor, jigéen du sës jigéen. Wax ji jeex. Donc moo lay wan ne am nañu problème ak conseil constitutionnel, mais lu ñuy def dañuy dem élection. Parce que il faut que nit ñi dem élection. Dem élection moo ñuy jariñ. Nañu ñaan élection yi am ci jàmm. Mais ku koy jëm war ngay pour nga ba am jàmm, il faut ngay séntu toujours ay bi pour mën ko fay. Mais diggante bi ñuy jëm nii des na une semaine, dernière semaine bi lay gën a tàng. Jour yi élection ñëpp jóg nag tàng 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 bi nag baxa ci teg. Moonte bon ku ci nekk ci ñun ñëpp war nañu taxaw ci seet naka la ñuy def pour des élections apaisées. Yàlla nag mën na lu nekk.
Waaw, mais mën nañ ci am njort nag, comme ñëpp accepté nañ dem ci ay élection parce que pexe amu ci, ñëpp accepté nañu, parce que bu ñu fàtte ni Yewwi bi ñu taxawee ni dañuy dem par force ak seen liste titulaire, président de la République dañuy élection dina am te ba ñu egg ca. Mu nekkoon ñaari wax yoo xam ne ku nekk wax na ko. Tey génn nañu ci loolu ba ñu ngi jëm ci ay élection. Mooy ponk boo xam ne tam mënoon nañ ko topp di ci wax, mais comme dama bëgg ñu dem ci benn ponk bu mujj rek, s'il vous plaît, mooy léegi ban assemblée ngay xaar ci 14e législature bi? Lan nga ciy xaar ci loo xam ni vraiment bëgg nga ko ci am, bëgg nga ko ci gis, mu nekk mandarga bu rafet bu baax pour suñu démocratie, pour suñu assemblée?
Dama may assemblée boo xam ne li ko constitution bi sant, rawatina ci contrôle l'action du gouvernement ak évaluer les politiques publiques, jox nañ ko jumtukaay guñ ko mën a gum ko mën a defee. Parce que loolu mooy rôle yi gën a mag léegi ci assemblée yu bees yi, parce que wote loi moom ku ne mën na ko moom. Waaye nag contrôle l'action du gouvernement, maanaam boo wotee budget bi nga topp ko ba xam fu mu, maanaam fan lañ ko dugal, xool ba xam fañ ko dugal ndax amal na njariñ askan wala amal na njariñ, loolu dafa laaj technicité. Te assemblée nationale joxuñu ko jumtukaay googu. Mooy li président wax sànq, dañoo bind ci règlement bi l'assemblée peut, maanaam mën naa wuti ay assistant parlementaire. Déedéet, dañoo war a def, dafa war nekk obligation. Parce que Pape Ngagne, président de la République Macky Sall, mais pour mën a liggéey, il lui faut un gouvernement, premier ministre ak i ministre. Yemul foofu, il a 150 000 fonctionnaires à sa disposition. Député bi ñu yóbbu ko assemblée, moom képp ku jubbam. Bu ñëwee commission, ministère bi day ànd ak gàngoor, ay directeurs yi, conseil cadre.
Tout à fait, loolu la ñuy gis.
Député bi ku jubbam. Pape si dafa am maanaam dafa safaanoo googu dafay tax député bi du mën a def liggéeyam. Moo tax moi je reviens encore sur ma proposition. Cour des comptes, IGE ñu génne ko palais, commission nationale d'évaluation des publics ñu génne ko palais, créer benn structure bu bees, teg ko ci, jébbal ko assemblée nationale, muy jàppale liggéey député ci seen liggéey.
Merci.
Parce que nag constitution bu Sénégal moom, assemblée dong la sant mu contrôler l'action du gouvernement, assemblée dong la sant mu évaluer les politiques, sant ko président la. Fii des jàpp naa ne aussi, Pape Ngagne, boo demee dans tous les départements du Sénégal, da nga fa fekk sous-préfet ak préfet wala région gouverneur. As bu dee magistrature, tribunal, da nga fa fekk ay tribunaux. Bu dee pouvoir judiciaire, assemblée rek mooy institution boo xam ne doo fekk lennam fenn ci biir région yi, biir département yi. Ma tax ma jàpp ne pour yombal liggéey député yi seen liggéey, war nañoo def dans les 46 départements des permanences parlementaires yoo xam ne député bi dañ ko fay wutal boroomi xam-xam, bu fa nekkul nit ñi di fa ñëw di ko wax seen soxla.
Loolu c'est important. Bu demee assemblée nationale.
Boo demee assemblée mën koo jël.
C'est important.
Parce que loolu li ci am njëriñ mooy tey boo nekkee député dëkk, mettons Touba wala feneen, boo ñëwee def liggéey daa def ci week-end bi, sa kër ngay toog. Ñi nga faral rek ñoo ñëw di la seet. Alors que bu nekkee day permanence parlementaire, muy kër goo xam ne këru député yi la, ki nga xam ne moom daf laa contre, bu amee soxla ci yow mën naa ñëw foofu wax la soxla. Et je crois que yu mel noonu ay ak yeneen mesures yoo xam ne bu ñu ko jëlee, dana tax xar kanamu assemblée soppeeku.
Merci.
Parce que nag Pape Ngagne, bu la béyee ba nga def sa sondage, boo laajoon Sénégalais, boo laaj 99 % des Sénégalais ne leen ndax seen xol seet na ci seen assemblée, dañ naan la déedéet.
Loolu kay moom, loolu moom c'est vrai. Alors président, ci loolu bëgg naa ci am sa xalaat, mais bëgg naa am aussi sa xalaat ci est-ce que suivre nga juróom-ñetti candidats yi seen discours ci 6 fani campagne yi nga xam ne def nañ ko?
Waaw, li ci gàttal, déglu naa leen. Ñu ngi ci ay autopont, ay pont, ay stade.
Ah bon?
Waaw, ay
Kon xanaa kon ñoom ñi ngi juum de, ah.
Mais dañu nërmeelu.
Ah oui.
Parce que député yombul. Xam nga, nekk ministre moo gën a yomb nekk député.
Absolument.
D'ailleurs gis nga ministre yi dem gouvernement, après dem assemblée. Boo leen gisee da nga leen di xàmmee, dañuy wuteeg ñooñu. Nekkul ci agrégation. D'abord bëgg liggéey la, ut xam-xam la, taxawaay la tous les jours. Donc mënuma gisuma, gis naa ay esquisses. Wax naa la ko léegi, ñun ba 1978 dañu am manifeste législatif pour la législature. Moom xam na ko. Li ngay dégg nii yëpp, ba ñuy ñëwee ñun, li ñuy njëkk a def mooy modifier le règlement intérieur, commencé jox place les vice-présidents. Booba temps am na moment boo xam ne assemblée bi quatre vice-présidents la amoon. Te nañ leen di fale sax du benn, parce que ñaar ñi jëkk yi dañ leen joxoon ay statut spécial, ñoom dañ leen di fal uninominalement ci tur ak tur, ñi ci des la ñuy boole liste. Bon, mais passons. Li am ba am nag mooy li nga xam ne fi ñuy jëm bi ñu jëm nii. D'abord man dama gëmul diggante 31 juillet ak les élections présidentielles de février 2024 assemblée bi mu gis am capacité def fi liggéey buy feeñ. Parce que pour man, teel naa ko wax, 1er décembre laa ko wax ba ñuy installer suñu parti, ma ne assemblée bi ngeen jëm, normalement gudd fanam yëpp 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 2 at la war a doon, ci dissolution la jëm.
Ndax ku falu da ko fiy jëlee.
Waaw. Maintenant naka lañ koy defaree ba yéen ñëpp ngeen am ci cër? Mooy candidat yi ma gisoon ne ñoom ñëpp candidat lañu pour nekk élection présidentielle, pour dem ko, ñoom dama jàppoon ne ñoom dañu waroon dem assemblée.
Xam nga bu ko defee lu ñuy def? Ñoom ñooy tabax seen loi bi nekk en vigueur à partir de 2024. Ca la ñuy war a wax ne est-ce que présidence de la République war na nekk siège u parti? Ca la ñu war a wax ne fonds politique yi naka lañ koy xoolee? Fonds politique yi ñuy nëbb yu nekk ci institution yi naka lañ koy def, ndax dina feeñ wala du feeñ? Effectif yi nekk ci assemblée ñu leen di fay ci institution 300, 400, 500 personnes fu ñu nekk.
Merci.
Statut chef de l'État. 2024 bu ñuy dem élection législative naka lañ fay demee? Scrutin uninominal. Changer circonscription, dëkk bu nekk benn député ngay am. Góor wala jigéen.
D'accord.
Ñu ne Papa Ngagne.
Merci.
Ak kii ak kii ñoo koy xëccoo, ñu xam leen. Lan mooy statut de position bi? Haute cour de justice.
Amul njëriñ.
D'accord.
Min amul njariñ.
Jërëjëf.
Nañ ko fi génne. Mais ñu seet naka la ñuy dàq aussi député bu liggéeyul.
Waaw.
Député bu liggéeyul, nuñ koy dàq?
Yan matuwaay lañ ko mën a teg?
Maison des députés la wax mooy permanence bi.
Ci 46 départements.
Au lieu ngay seeti Papa Ngagne këram, jabaram nekku fi, gardien bi fa toog, Na dem fa muy fekk fañ koy soxla mu fekke ko.
nga fekk ko ci permanence bi. Tout à fait.
Donc diggante bi, li fi nekk mooy préparer ay loi yoo xam ne 2024 chef de l'État bi ñëw, bu ñëwee boppam te loolu changé du ko changé boppam.
Merci beaucoup. Jërëjëf, merci beaucoup Wade. Jërëjëf Moustapha Diakhaté. Bëggoon naa ñu gën a yaatal émission bi, waaye am na yeneen programme yu ci tegu. Ma bàyyi la rek Moustapha, bu fekkee am nga message boo ci
Waaw, li ma ci yokk rek mooy discours yi moom koy déglu moom, parce que man moom damay jël sama temps, damay déglu la tranche horaire u RTS yi, di lire, di déglu, mais fondamentalement, booy déglu da ngay jàpp ne ñi bëgg a dem Assemblée nationale xamuñu fu ñu jëm.
waaw, c'est important ci loolu, waaw. Ah, loolu doy na waar.
Xamuñu fu ñu jëm, c'est-à-dire que Pape Ngagne, les partis ne travaillent pas, à l'exception de Aar Sénégal.
Ah bon?
Kenn tegagu ci taabal ji lu ñu mën a tuddee programme. Léegi nag am na beneen nax bu dugg ci biir. Ñàkk programme tax na ñu bëgg a def élection législative un référendum pour le contre le troisième mandat. Loolu sax moom ñàkk respecté constitution mooy tax nga bëgg ko def référendum. Parce que pour man, la question du troisième mandat est réglée, et par la constitution et par Macky Sall. C'est pas aux populations de le régler le 31 décembre. Kon encore une fois, bu fekkee lii xeeñ, lii bax nii mooy xeeñ, gëwuma ne Assemblée nationale dana nekk une assemblée de qualité avec ces listes là.
Jërëjëf, merci beaucoup président Doudou Wade.
Man tam man lay gërëm Pape encore ci façon bi. Et puis nag ñu jàpp ne seetlu naa ne ren ci législative yi, rajo yi ñu ngi commencé intéressé wu ci lan la député yi war a def. Am na ñoo xam ne sax ñu ngi liggéey ci lexique, naan lan mooy session. Xam nga 1960 ba léegi, bu ñu amee ay nit politique yoo xam ne dem nañu baccalauréat, dem université, def droit, ñuy laaj lan mooy session ak lan mooy ordonnance ak lan mooy résolution, moo lay wane ngoonte boon ijji bi desoon na. Loolu dañ ciy gërëm, da ci gërëm presse bi, di ci gërëm aussi lu mel nii, di wax ne les secrétaires généraux de parti là ak les anciens ministres là et les nouveaux ministres, nañ leen di woo ci débat yi, ñu nangu ci ñëw. Parce que ñun ñi nga xam ne dañuy liggéey ci état bi Te kenn kontaanul.
Waaw, mais ñu ngi leen di woo de.
War nañu xam lañ la ca yàqu. Ñun xanaa war nañoo mën a xam la koy defar.
Dëgg la.
Moo tax il faut que yéen tamit ngeen ñuy woo ci lii naka lañ koy defaree.
Dëgg la.
Mais critique moom ñëpp d'accord nañ ne assemblée bi moom diggante 2012 ak léegi day gën a bon, te man jàpp naa ne bii di ñëw mooy yées.
Pape nag dama lay gërëm ndax danga maa may lu rëy rëy rëy.
Jërëjëf.
Mooy li ma booleeg moom.
Waaw, très bien.
Ndax sama mag la, ma def ko mag, mu def ma rakk. Keroog bi ñu ma désigné président de groupe, ñoom ñu door a jóge assemblée, këram laa yendu. Fa laa ndékkee, añee fa, jogani ko fa. Pour mu niital ma fi may teg sama tànk bu ñëwee Assemblée nationale. La ma waxoon lépp laa gis. Loolu li muy tekki mooy dafa yéwén. Grand frère, xam nga lan laa bëgg nga def ko nag, nga bind un livre sur l'Assemblée nationale. Seen soxla nañ ko, journalistes yi soxla nañ ko, politiciens yi soxla nañ ko, bañ xam lan mooy Assemblée nationale. Expérience bi nga ci am, connaissance bi nga ci am, boo ko bindul da nga am Sénégalais yi àq.
Président, looy tontu ci loolu, Doudou Wade?
Bind ko.
Président Doudou Wade, looy tontu ci loolu, demande bi?
Yàlla na Yàlla def mu am. Am naa yéene bi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Am naa yéene bi parce que daf ma tiital, parce que dama ci waxtaan ak Madia Diop.